Bëgg a dugg mooy élection yi, gis nañ mi ngi ñëw. Ah, sénégalais yi ku nekk di xalaat que ni dina am wala du am. Naam, gis nañ Ousmane Sonko tamit, donc ñu bari ñi ngi xaar candidat am, ñi naan mën na nekk candidat, ñi naan du ko nekk. Karamba, lan nga gis ci li nga xamante mooy élection yi, rawatina ci Ousmane Sonko aussi?
Waaw, côté boobu li ma ciy wax mooy man de xam nga nit ku nekk sa kii rek nga am, sa cër wala sa làmmañ wala sa benn affaire. Man à chaque fois damay wax ni man du ma bëgg di wax ci côté politique, du ma bëgg di wax ci côté politique, mais lenn kese laay ñaan te ñaanoon naa ko ci émission di ko ñaanaat. Du damaa ànd ak Ousmane Sonko, du damaa ànd ak Macky Sall, man Sénégal laa àndal. Chaque jour ma wax leen ko, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Macky Sall, Sénégal laa àndal. Muy lii drapeau vert jaune rouge bi, lii laa àndal. Su ma amoon lu ma gënal kam Ousmane Sonko sénégalais la comme ñëpp, yaayam sénégalais la, papaam sénégalais la. Comprendre nga? Gis nga àdduna, nit def nga fi lu ne te terewul yow yaa ngi dox, yaa ngi def li nga war a def yëpp. Li may ñaan lan la? Damay ñaan Yàlla suñu borom, bu doonee Yàlla yow yaa ko yor, si yow la des Yàlla, Yàlla na nga ko def Ousmane Sonko mu bokk. Man loolu laa am yéene, parce que tey imaginel tey ñu éliminer Ousmane Sonko, indi yeneen i nit yoo xamante après loolu day nuru leneen, loolu moo jaxase suñu réew mi. Ousmane Sonko, gis nga tey, gis nga falu fii doonatul ay wax, carte yi mooy falaate. Ousmane Sonko nañ ko bàyyi, bu dee sénégalais yi nangul nañ ko, carte yi dinañ ko wax. Su dee sénégalais, peuple Sénégal nangul nañ Ousmane Sonko, carte yi ñoom ñoo koy wax, jarul xiiroo, jarul ŋaañoo, mais nañ bàyyi koñe bi.
D'accord, koñe bi foofu laa bëgg a wax, parce que sénégalais yu bari yaakaar nañ dañ ko bëgg a gargal, dañ ko bëgg mu bañ a nekk candidat yu demee noonu aussi tamit.
Nañ bàyyi koñe bi quoi, loolu baaxul.
Ban jàngat ngay am ci loolu?
Jàngat bi may am mooy nañ bàyyi Ousmane Sonko mu nekk si jàmmam, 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 parce que loolu mooy jàmm Sénégal. Tey président bi ne Sénégal bis day jot day dem bàyyi fi dem yoonam, ay njabootam ay nationalité la ñuy yor, ñun ñoo fiy des. Ousmane Sonko deful lu bon, Ousmane Sonko waxul lu bon, Ousmane Sonko peuple Sénégal ñoom ñoo ko bëgg. Peuple Sénégal bi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko, maanaam tamit waruñu kaa koñe si benn côté, nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk kam gaa yi, nañ bàyyi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne ko gaa yi bàyyi mu bokk kam gaa yi. Que le meilleur gagne. Lan mooy falaate ay carte, ku ne sa carte d'identité yaa ko moom. Mais tey boo koñee Ousmane Sonko, bu ko sénégalais yi bëggul, kam ñeen dañ ne Ousmane Sonko sénégalais yi bëggul, nañ ko bàyyi mu dem. Bu ñu demee élection ñu xool que le meilleur gagne, carte yi mooy fal. Man ku ma àndal yow laay sànnil carte. Mais la moo tax nanguñ Ousmane Sonko bokk? Président maa ngi la koy ñaan, bàyyil Ousmane Sonko bokk. Macky Sall, président Macky Sall, man Karamba maa la koy ñaan, man Karamba sa doom maa la koy ñaan, man Karamba sa jarbaat maa la koy ñaan, man Karamba sa sët man maa la koy ñaan, di ko ñaan Marème Faye Sall. Man de manuma dara parce que manuma forcenteeg yéen, manuma def benn bruit si loo leen bëggul a def, mais am naa droit sama làmmañ bi ma ñaan leen peuple Sénégal ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ngir Yàlla ak jëmmi Alaaji Fàllu Mbàkke. Président bàyyil Ousmane Sonko mu bokk. Président Macky Sall bàyyil Ousmane Sonko mu bokk ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Fallou Mbàkke. Man maa la ko ñaan président Macky Sall, man maa la ko ñaan. Su dee jot nga si lii may wax Macky Sall, ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Fallou Mbàkke bii ma takk, man maa la ko ñaan, bàyyi leen Ousmane Sonko mu bokk. Su Yàlla dogalee moom moo war a yor réew mi, da koy yor. Bu Yàlla dogalee Ousmane Sonko du yor réew mi, kenn mënu si dara, keneen moo koy yor. Mais bàyyi leen ko mu bokk. Après lii day indiwaat ay détails Sénégal, loolu day gën a jaxase suñu réew mi, après leneen lay indiwaat si réew mi. Te pourtant yéen dee na taxaw ni jàmm ngeen di wër, yéen ngeen ni Sénégal réewu jàmm la, kon xool leen ni ngeen di doxee. Ñun amuñu pouvoir, amuñu doole, amuñu dara, mais seen làmmañ am nañ droit wax. Ku dégg baax na, ku déggul baax na, mais bàyyi leen Ousmane Sonko mu bokk. Nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk. Man ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Macky Sall, drapeau Sénégal bii laa àndal. Képp ku nekk Sénégal na fi jàmm di am. Mais Ousmane Sonko waruñu kaa koñe si benn côté. Lu tax ñu koy koñe? Waruñu kaa koñe. Pourtant am na ñoo xamante ni ñu ngi bokk war a poser ay candidat, ñoom liñ def Ousmane Sonko defu ko te dañ kaa nëpp nëppal, kenn waxu ko. Ñaata ay nit yu ma gis yu bëgg a poser candidat fii Sénégal ñoo xam ne ñoo gën a dëng Ousmane Sonko dëngul sax, mais ñooñu ñoo raw garabu yoo mun tay ga.
D'accord, yaakaar naa ah.
Mais nañ bàyyi loolu baaxul. Gis nga tey àdduna nit ku nekk ak li la Yàlla may. Ousmane Sonko sénégalais yi booy yi ñoo ko bëgg. Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ngir Ousmane Sonko? Ñaata bërëb ñoo tàkk ngir Ousmane Sonko?
Pourtant Macky Sall moom bi muy falu noonu la demee woon.
Nit ñi bëggoon ko lool aussi.
Comprendre nga, Macky Sall bi muy falu noonu la demee woon. Avant Macky Sall yi falu, ñaata bërëb ñoo doon tàkk ngir moom, gars yi di contre Ablaye Wade, ñaata bërëb yi tàkk, ñii di taal fii station yi, ñii lakk oto yi ngir bëgg Macky Sall falu. Parce que boobu peuple Sénégal yi ñoom ñoo bëgg Macky Sall. Bëgg Macky Sall kut ko kut nañ fi jële. Mais Macky Sall fi mu toll woon ba yooyu di tàkk pour ñu fal ko, Ousmane Sonko foofu la toll. Na ko dawal yërmande rek ngir Yàlla, na ko dawal yërmande te xam ne moom président de la République, xaw ma nu ñu koy waxee président de la République, man jànguma français.
D'accord.
Liggéey nga Sénégal, Macky Sall, liggéey nga Sénégal, def nga lu ne Sénégal, def marqué nga sa empreinte Sénégal loo xamante ni kenn dootu ko dindi. Billaay wallaay tallaay. Mais li ma lay ñaan président de la République, man maa la ko ñaan, bu laajoon ma ñëw audience, xaw ma audience, xaw ma agence, xaw ma nu ñu koy waxee, ma ñëw ñaanal ko Ousmane Sonko, ngeen bàyyi Ousmane Sonko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Fallou Mbacké.
Dafa neex. D'accord.
Xoolal li topp si ginnaaw Ousmane Sonko yëpp. Macky Sall amul benn candidat boo xamante ni tey mu ngi fii Sénégal ëpp Ousmane Sonko ay am, xaw ma nuñ koy waxee sax, nuñ koy waxee si kii sax, nuñ koy waxee, ah, amul ko ëpp ay nit Ousmane Sonko fii.
Ousmane Sonko waaw. Populaire waaw, militant, d'accord.
Damaa jàngul na foog ngeen comprendre, amul ko ëpp Ousmane Sonko peuple boo xamante ni fii nii tey ña ngeen bëgg a jël pour indi leen teg leen si réew mi, sénégalais yi bëgguñu leen. Après réew mi day mujjoo jaxasoo waat, te réew mi warul jaxasoo. Réew mi xool leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg fi ñu ëppee, ngeen jo féetale réew mi foofu. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Kam li ma naan tubaab ko ëppale bii la xam, mais xool leen ko ëppale peuple, ëppale peuple bi nag mën na génn si caméra yi, mën na génn si kii, mais xama fan lay leere si carte yi. Kon waruñoo téye kenn, waruñoo koñe kenn, nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk. Su dee président dégg nga sama wax ji, bàyyil ma Ousmane Sonko mu bokk ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacké.
D'accord.
Président soo bàyyee Ousmane Sonko mu bokk, barki Serigne Fallou Mbacké, ma defal ma gagné la match yu bëri si Coupe d'Afrique bii.
Ah, loolu révélation la.
Président Macky Sall, barki Serigne Fallou Mbacké, président Macky Sall, bàyyil Ousmane Sonko mu bokk. Soo bàyyee Ousmane Sonko mu bokk, ma gagné la match yu bëri. Billaay wallaay, te match bu ne score laa lay dóoral.
Ah.
Man maa ko wax, caméra laa jàkkaarloo Feeling Dakar. Nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk.
D'accord.
Suñ bàyyee Ousmane Sonko mu bokk, ma toj kaan bi.
Ah bon?
Man ànduma ak Ousmane Sonko de. Drapeau bi laa ànd, à chaque fois dama leen koy fàttali, 10 bi mooy wax, mais suñ bàyyee Ousmane Sonko ma toj kaan bi. Kaan bi man maa ko moom, 10 baa ngi nii. Picc mi si ndëbin da ciy naawandoo rek. Tan baa ngi nii toog.
D'accord.
Voilà.
Yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Donc nee naa la mbégte la. Donc ñu jógee Dakar ñëw ba Mbour, ah, seet si ki nga xamante ne nii mun naa ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Donc lu mu def ci wàllu football, di am mbégte loolu nag di ko dalal, ah, di ko bàyyi mu tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi koy seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ ko à chaque fois di ko suivre. Karamba, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg aussi di la suivre?
Waa li may tàggatoo mooy fan si namu nañ ma, ñi nga xamante ni tey dañoo yàgg di xeex ngir Karamba, ñi nga xamante ni tey dañoo bëgg Karamba te Yàlla suñu borom tax, di leen wax ni aller boo gis am na retour, aller boo gis am na retour. Karamba dafa nekkoon ci déggoo ma de, commencé waat na nag, Coupe d'Afrique commencé waat na.
Ñëpp a ngi.
Bu leen nangu ma yey leen. À chaque fois dama leen di yey, bu leen nangu ma yey leen. Waxuma ko pour ku ma jox xaalis, waxuma ko pour ku ma fay. Maa ngi am, maa ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi def lépp, maa ngi dawal sama oto, maa ngi tabax sama kër, maa ngi def lépp. Mais dama bëgg rang bi jub, ñu jaarale ko si yoon bi. Buñ ko jaaree si yoon bi, équipe bi jaar si yoon. Mais buñ ko dëngalee rek mu wëri Fuuta. Lu garaaw laa lay wax, loolu laay tàggatoo, di bëri di bëgge sama fans yi, di bëgge waa Mbour. Xam nga maa ngi bëgge waa Mbour, kontaan naa si waa Mbour, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Dakar, di bàyyiwuma kenn daal, di gërëm sama sëriñ muy kan, muy sëñ Xaadim Mbàkke, di gërëm sëñ Abdou Karim, xam nga di gërëm bépp xalifa boo xamante ne tey yaa ngi Sénégal, sa taalibe bi gën a ndaw moo taxaw di leen gërëm. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.